Yoon moom dong de.
Non Fall, xoolal,
D'accord.
Kilifa du fanaan cib néeg moom dong
d'accord nag yow.
D'accord, dañuy ñëwaat.
de. Kilifa du tiimu ñam moom dong de. Su ngeen demee Touba, laaj leen ku leen neex.
Ayca, nañu dégluwante tuuti, dina ci baax.
Daa li nga ba ngeen dem.
Yaa Seyda Absa, ñu delloo la kàddu gi.
Waaw, wala ngeen dem ca sëñ Abdou Samad son bu ngeen laaj ko.
Ayca, ñu dinaa ñëwaat ci yow.
Ne ko li mu wax, waaw. Waaw, demal.
Gabriel, je vais revenir vers toi tout à l'heure.
Soo demee sëñ Abdou Samad son nga laaj ko lii ma la wax.
Il faut que ñeneen ñi aussi ñu wax. D'accord, papa, comprendre nañ.
Waaw.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Waaw, demal, waaw.
Yow li nekk sa bopp bi yëpp, amaana sénégalais yi dañ ko xamul, mais incha allah ñun daal bëgg nañ li ci nekk yëpp ñu am ci dara, nga compal ñu ci.
Ah, baax na, nanguwuma ko de.
88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.
Yow loo mën defal, loo mën ci man def ko.
Loolu mooy numéro téléphone yi. Yaa Seyda Absa, ñu bàyyi la ak kàddu gi, nga daal di ñëw en attendant ñuy jël téléspectateurs yi.
Yow Benoît, waaw. Ñi ab saa rey leen barki démb.
Dafa mel ni am na leneen loo bëgg a leeral par rapport ak li ñu doon wax depuis sànq.
Voilà, merci, am na solo, soxna Gabrielle.
Da ngaa bëgg a jàkkaarloog soxna Gabrielle.
Waaw, dama déggoon mu wax sànq ci affaire ndaw soo xam dañ ko may fekk 13 ans la am.
Waaw, man day xas na ma.
13 at.
Nee na pédophile ah la wax.
Mu ne lan la?
Pédophile.
Aha,
Pédophilie la.
Mais c'est de la pédophilie.
jërëjëf.
D'accord.
Aha,
Mag ñi de, Sénégal gi bari na fi ay jigéen ñu maye, bañ leen di maye amuñ sax 13 at.
ñu ngi fii Caaroy Géej.
Du yoon.
Pédophilie la de.
Yoon la.
Du yoon.
Ma ne pédophilie la.
S'il vous plaît, da ngeen di dégloo parce que dama jox yaa Seyda kàddu gi. Ah, téléspectateurs yi ñu ngi plaindre ndax ñoom dégg-dégg bi day metti si ñoom, donc boo leen ci mënee jàpp yéen ñëpp rek, ça serait parfait. Yaa Seyda, ñu bàyyi la kàddu gi.
Bari na ay mag ñu fi maye, biñ leen di maye amuñu 13 at.
D'accord.
Ñu sëy fi, am fi ay doom yu baax.
D'accord.
Bu ñu jëlee yonent bi Muhammad, bi ñu mayee yonent bi Sayyidatuna Aïcha, ñaata at la amoon?
7 at.
7 ans. Bi mu amee ñaata la ko jël?
Bi mu amee 9 at, 9 ans.
Mooy suñu référence ñun.
Ci sama
Laayeen gi, Yoff gi, boo fa demee, jigéen ñu baax ña fa ne, biñ leen di joxe dañoo judd rek ñu takkal leen bu maye leen.
Wallaay.
Fuuta gi soo fi demee, di nga gis ay jigéen yoo xam bañ leen di maye xamuñu dara.
Dara. Fuuta.
Biñ leen di muur ñuy sëy xamuñu fu ñuy jaar.
Dara.
Seeda boole si ñaataa si dee.
Ñu jël leen, indi leen ci kër gi, ñu yaroo ci kër gi, di dëbb ci kër gi, di lay, di togg ba màgg ba mat, ba ñu mat leen a jël, ñu jox leen seen borom kër.
Waaw, ba xaal pulaar de, xaal pulaar.
D'accord.
Sénégal gi laa lay wax.
D'accord.
Muy benn. Yonent bi nag laa wax. Ñaareel bi mooy man sama jëkkër duma ko toppatoo.
Yaa Seyda, yaa Seyda.
May ma tuuti ma daane rek.
Waaw, dinaa ñëwaat ci yow, Gabriel.
J'ai une question balaa muy tëj boobu.
Sama jëkkër.
Est-ce que yow tey boo amoon doom bu am 7 at wala 9 at tey di nga ko maye mu sëy?
D'accord. Waaw. Sama doom, am naa doom boo xam ni mi ngi ci 7 ans, 8 ans, mais am naa koo xam ne jàpp naa ko sama xol.
Waaw.
Sama xol man.
Waaw, ne moom nga koy wallaay.
May naa koo pare.
Tey di nga ko muur mu sëy tey?
Ah,
Bu nekkoon tey su ma ko ko joxe.
Déggoo lim la wax de, déggoo ma dimbali yaa Seyda, dafa ni la 7 at la ñu mayee Aïcha yonent bi.
Non, nee na
jël ko ci
Te li tax ñu may ko ko, xaaral ma ñëw, te li tax ñu may ko ko.
sëñ bi.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, yéen ñaar seen différence.
Mais bëgg naa ngeen dellu ci thème bi tuuti parce que pédophilie bi après daañu ci ñëwaat peut-être beneen jour ñu waxtaanee ko.
7 at ak 9 at, c'est diamétralement opposé.
ban pédophilie?
Yaa Seyda, yaa ngi woon ci point bu am importance léegi nii, ñëwal.
Fan la pédophilie nekk foofu?
Am na kay.
Ah, bu pédophilie fan?
Ayca yaa Seyda.
9 ans.
Di nga muur sa doom bu 9 ans mu sëy?
Yaa Seyda, ayca.
Jigéen, Yàlla daf ko bind pour góor.
Def leen ko ngeen xool.
Gabriel.
Li nit ñi di bañ a dégg, ñenn ñi bañ a dégg,
Muur
Jigéen Yàlla da ko bind pour
daf
leen seen doom yi ñu sëy.
góor.
ko bind pour góor,
Si lu leer.
Ngeen xool.
bind góor pour jigéen.
Si lu leer.
Man loolu lu ma la wax dinaa la jox texte. Hunna libaasun lakum, Muhammad libaasun.
Antum lahunna.
Nee na jigéen ñi ay mbàjj lañ ci góor ñi, waaye ji maanaam góor ñi tam ay mbàjj lañ ci lan? Ci jigéen ñi.
Kenn weddu.
Mu wax ne wa min ayatihi Muhammad an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma.
Xalaqnaakum zawjayn li taskunu. Ah, coolaa ngoog nag.
Mu ne inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Sofia, yonent bi nee na jigéen ji nga bu doon digal jigéen mu sujjoot papa ku dul Yàlla, xam nga kan la koy digal? Borom kër.
Ak ban borom këram?
Borom këram.
Ak ban borom kër?
Ah.
Maa ngi ci ñëw ba tey.
Ok.
Non, lii c'est bon, dee leen ma laaj may wax.
Daa jeex na.
Baax na. Jigéen lay digal mu sujjootal borom këram. Kon c'est fort. Jigéen bañ ko takkee indi ko ci kër gi, dafa am yu ñuy xaar ci moom. Comme yenn yi nga xam moom la ñuy xaar ci jëkkëram, moom it dafa am loo xam dañ koy xaar ci moom. Li taskunu ilayhaa jaa tax Yàlla dafa ne góor ñi nañu dal ci ñun. Est-ce que fii ñuy dal bu woowee duñu gaañu góor ñi? Dafa war a lan?
Nooy.
Dafa war a nooy.
Nepp dëgg la.
Dafa war a lan? Dafa war a sedd. Dafa war a lan? Dafa war a dal. Dafa war di neexal jëkkëram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru nisaay Ñi gën ci jigéen ñi ñooy muy jigéen ji nga xam ne bu jëkkëram wàccee cuuraayal ci bopp koñ balay xeeñe. Muy xeeñ. Yonent bi nee na jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy jigéen ji nga xam ne su jëkkëram ne capp ci buntu këram, bu ko xoolee di lox ndax sañ seek defaru ba mel ni jinne.
Waaw.
Yonent bi nee na jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy jigéen ji nga xam ne bu jëkkëram egsee ba toog, mu ñëw di ko raay. Ndijaay balaa muy ñëw sax yoon bi mbaa xatul, embouteillage bi, koor gi, góor yëpp ci mbedd mi la ñuy dogee. Nga di ko woo mu xam ne yaa ngi koy xaar yow ndogoo nga di ko xaar, nga di ko xaar mu xam ne yow ndogoo, nga di ko def ak amour, nga di ko def ak fierté parce que kii sa sang la.
Yaa Seyda, wàccal sa micro ci li
Man ay ree ngeen may def.
Nga di ko naan ko ndijaay foo ne, tali bi xat na, mu naan la xat na, mais ma ba mu yegg si nga dalal ko mu ndogu, nga tàpp tàppal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, di ko wax wax ju neex.
Ndeysaan.
Ndijaay mbaa sonnoo, ndijaay kër gi moom tey namoon nañ la. Li la Yàlla wax.
Wallaay wallahi
Yonent bi nee na
Yaa Seyda, am na solo mais
wallaay Fall, wallahi Fall,
may leen ma daaneel, su ma paree après ngeen jël.
May ko mu
wallaay Fall.
non, ki ko jar
may ko mu
Sama temps laay wax.
Bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur,
Yonent bi ne xayru nisaa yi.
dafa ki ko yaatal ci boppam.
bàyyi leen jàmbur.
Yonent bi ne xayru nisaa yi, jigéen ji nga xam ne moo gën.
Aminta Pay, bàyyi jàmbur.
Mu ne takk leen ñaar.
Waaw.
Waaw.
Alwaduudu alwaluud. Jigéen joo xam dina jur, yonent bi moo ko wax. Mais takk leen jigéen ji nga xam dañoo jonge.
Jigéen ñi nga xam ne dina jur.
Dañoo jonge.
Am na ci solo.
Jur, yonent bi moo ko wax de. Alwaduudu alwaluud. Mu ne takk leen ci jigéen ñi ñii. Jigéen ji nga xam ne dafa jonge ak jigéen ji nga xam ne dana am doom. Mu ne jël leen ci.
Léegi naka la nit di xamee ndax dina am doom wala du am doom?
Waa ji dafa ñëw ni ko damaa takk jabar, mu ne ko koo takk?
Ah,
Ja
Waa, nañ déglu ba mu daaneel après.
naka la nit di xamee ndax dina am doom wala du am doom?
Waa, xaaral rek, su daaneelee dinañ ci ñëw.
man damay wax rek, xam nga tey sëy bi waxuñu sëy leen pour ngeen am doom,
Waaw,
Bonus la ci.
mais soo amee doom da ngay jël.
jël.
Bonus la ci.
Mu ne takk leen ci waxu yonent bi, takk leen jigéen ñi nga xam ne mën nañu am doom, mais takk leen jigéen ñi nga xam dafa jonge. Loolu wax la rek. Mën nga takk fekk ndaw su du am doom te benn doo ko jàppee, loolu am la.
Ñi ci serveur bi, maa ngi ñëw léegi, jël leen bu yaa Seyda daanelee.
Ma yeggal fi ma nekkoon ci xayru nisaa.
Parce que li nga wax moom ànduma ci.
Ayca.
Mu ne li nga xam ne féministe yi tey loolu la ñu bañ
Waaw, les féministes.
mooy kilifteef.
Waaw, yilif. Waaw waaw.
Loolu rek la ñu bañ.
Bëgg nu ko leen yilif de.
Ci jigéen buñ ko yiliful, jigéen buñ ko yiliful day dee,
Laa ilaha illallah.
dafay dee.
Ok.
Day gaañ boppam.
Waaw,
Day dugg ci lëxo.
Lu koy rey?
mais ku amul, bu leen ma jaxase, may leen ma daane.
Eh Gabriel, yow yaa si xaaral, yow Gabriel, yow yaa si wax na wax ngay xeexataay.
Yow Gabriel mi,
Non, dañuy ree kay.
Mais yow jigéen,
ba Gabriel mi ngay wax. Kii ba Gabriel.
Damay xaqataay.
Te dafa yow
Gabriel.
ku amul kilifa, ku amul kilifa jinne doon sa kilifa.
Sedd laa.
Dina doon sa kilifa.
Dëgg la.
Wax naa la ko fii keroog, bari na jigéen yoo xam dañ naan du ñu sëy, seen jëkkër duñ leen commandé, du ñu taaj, bu ñu génne daje ak bandi bu mel ni Cheikh Diouf, mu di leen dóor, di leen diri, tubay jaa ngay wadd, xolal ma nga yor cigarette ba nga xeeñ xunnu, di
Waaw. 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 Di dóor. Lu ñu yor na nangu.
yaa Seyda waxoo ci jamono ji daal,
leen toroxal, lu ñu sàcc seen yaay yi yóbbul ko, xolal
Waxoo ci jamono ji de.
waxoo waxu jamono ji.
xolal li ñu doon man Grand Dakar laa dëkk de.
Waaye li ngay wax xewi na nag.
Demal, demal. Eh, demal
Damay
Grand Dakar sax loolu
Amina.
théorie yaa Seyda,
xewatu fa. Yaa
Yaa Seyda,
yaa ngi
Seyda,
demal.
théorie.
Ma ne la man Grand
yaa Seyda, Grand
Demal yaa
Dakar laa juddoo,
Dakar nga dëkk, Grand Dakar laa dëkk man.
Seyda.
Grand Dakar laa
Demal yaa Seyda.
Yaa Seyda, li ngay wax
juddoo.
Yaa Seyda, yaa ngi théorie.
ni xewatul Grand Dakar, xewi na.
Xolal tey ba Grand Dakar moom wóoroon li ma lay xam naa ko.
Waaye yaa Seyda, loolu xewatul tey ba.
Gis nga xale yi jigéen xam nga lu ñu wër,
Waaw, waa di sàcc di yóbbul.
Waaw.
koo xam ne bu ñu sàccee ci seen waajur yi indi,
Nga indil leen.
Waaw.
pourtant la ñuy bañal seen jëkkër yi, loolu la ñuy génn ci mbedd mi bañal ko ay samba booy yoo xam duñu leen jox dara, dañ leen di toroxal, di leen dóor guddeeg bëccëg, ñu am pour toog di la fekk ci mbedd mi di la ko muñal.
Waaw, dara.
Waa, léegi ñëw.
Pourtant muñaloo ko sa borom kër.
Mais yaa Seyda, ñëwal tuuti ci wujje gi. Xam nga li nga wax léegi yëpp dafa, li nga wax yëpp dafa neex.
Lan moo tax muñaloo ko sa borom kër? Nga jaamu ci Yàlla. Ñëwal.
Ñëwal tuuti si wujje gi. Li nga wax sànq dafa neex, c'est-à-dire comportement bi jigéen war a am envers son mari.
Mooy njëkkante ci mbaax ak yiw, istabiqul xayra. Gis nga Sophie, jigéen dafa war a nooy nepp nepp. Même wujj yii ñuy wax, sa jëkkër mën na takk, mën na bëgg a takk ñaareel, mais mën na la ko ragal a wax benn, mën na la ko rus a wax benn.
Surtout.
Gis nga góor parfois li muy xalaat ci boppam jigéen mën na ko bañ a xam, mën nga ko interpréter noo xam ne sax demeewul noonu, et pourtant mën na lay xool. Amina, xoolal Amina ni mu ma bëggee, xoolal Amina ni mu fiiree, ah maa ngi ñëw, xoolal
Seyda, monde bu nooy ta neex nga nekkee.
Ndeysaan.
Amina ni mu fiiree Mohamed, muy xalaat nan la lay waxee ñaareel bi mu bëgg a takk,
Te bëgg laa gaañ.
te bugg la gaañ, te dina ko def. Mu nekk ci boobu, mu nekk ci ba affaire bi am, mu di
Gaañ ni kay bu mu ko bëggee gaañ na wala.
Wax dëgg Yàlla.
la xool, xoolal Sophie, mu di la xool bëtu nan laa la koy waxee, mu jékki-jékki rek téye sa loxo ni la kay toogal,
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf,
nga toog, mu ne na ay na yéwén day takk naa ñaareel wala
jërëjëf.
Non, ñoom bu ñuy commencé dañ naan la manqué wu ma dara.
waaw, dañ lay tagg, dañ lay wax waaw manqué woo dara, nekkul da nga mënul sa boor, nekkul nangam, mais dama takk wala dañ ma may, loolu day am.
Ay dara, xiifuma, maruma, ñi après ñu ne takk naa. Da ngeen doy waar.
Léegi nag jigéen foofu lañ koy xaar.
Léegi ban góor moo war a mérité loolu li nga wax yooyu yëpp?
Jigéen. Jigéen.
Ban góor mooy mérité loolu?
Moo mérité li nga wax yëpp ñëw si.
Li nga parce que li nga wax ni yëpp ñun d'accord nañ
Ok. Yéen
D'accord
ci li nga
léegi sëy,
nañ si.
wax, c'est de la théorie.
yéen léegi sëy da ngeen ko bëgg a teg ci góor bu baax rek la ñu war a sëyal.
Ah.
Góor bu bon kenn du ko sëyal su ma leen déggee ñii.
Ah, yaa Seyda nag
Waaye waxal ak yaa Seyda.
Yaa Seyda nag li nga wax rafet na ba fii.
Ba fii nga ne góor bu baaxul dañu seeg moom.
Parce que dama leen a dégg ñu ne ak ki ko mérito.
Waaw kay, fa laa bëgg ñëw.
Ah, d'accord.
Yaa Seyda rafetal nga ba fii. Rafetal nga ba fii yaa Seyda.
Léegi nag xam nga fan, xam nga lu neex,
Jigéen ay wax.
Ah ah.
xam nga lu am solo. Yenn saa yi da nga daje góor boo xam dafay tàng jër jër jër. Kii nee na du neexal. Nee na moom du neexal de.
Loolu la wax de.
Dëgg la wala du dëgg?
Yaa ko wax.
lu may dox di neex.
Ok.
Ok.
Yàlla dalaa bind pour ngeen neexal sa jëkkër.
Xalaatuma ko. Yow laa yërëm.
Gabriel day assume.
Dama laa ñeewante sa àdduna ndax dajeegul sa seytaane.
Macha Allah. Muy benn. Sophie, ñaar.
Déggal li Mohamed joxe exemple au début sànq.
Koo yërëm.
Dama ko yëg ndax dajeegul ak seytaane
Ñaar xale yi.
Gabriel.
ba pare da di gone.
Maa ngi ñëw papa.
Pitié.
Déggal li
Wallaay ndeysaan.
Man yow laa nopp.
Mohamed wax au début, ban góor moo war a takk ñaareel?
Pitié Gabriel.
Li Mohamed wax na ko wax.
Sophie, ñaar xale yi bañ nañu wujje.
Attends, bu ñu def nii def nii.
Dëgg la.
Bañ nañu wujje.
Mais bàyyi leen loolu.
Te wax naa leen ko daaw ne waaw am na.
Mais li est-ce que du li ñuy gis ci société bi moo tax ñuy bañ wujjee?
Lépp mënul baax. Lépp mënul baax.
Waaye lépp it du bon du metti.
Lim ñëpp it duñu bon. Am na ay wujj yu baax yu ñu yar ci diine.
Dëgg la.
Am na.
Comme am na ñoo xam parfois da ngay gis aaw boo xam danaa la bëgguma ñaareel. Sophie, ñu indil ko ñaareel boo xam ne moo ko gën. Maanaam la aaw ba li capable def ci lu bon, ñaareel ba du ko, au contraire mën na dem ba jàngal ñaareel bi sax lu bon.
Dëgg la.
Nga gis ñaareel boo xam danaan du ma am ñetteel, ñu indil ko ñetteel boo xam ne moo ko gën. Kon ngëneel fa Yàlla. Yenn saa nga gis ñaareel boo xam day ñëw redresser sa kër gi defar ko, fekk aaw baa ngi fa woon.
Waaw.
Am na. Kon bu ñu bañ wujju, ma waxaat ko encore ren, jigéen ñi nañu bàyyi seen jëkkër yi ñu takk ñaareel, ñu takk ñetteel. Gis nga dafa am dogal yoo xam ne Yàlla daf koy dogal ci ñun. Duma la wax neex na de, parce que amul benn jigéen boo xam ne bëgg nga wujj, mais gis nga soo ko muñee tuuti,
Yaa Seyda.
soo ko muñee tuuti ba affaire boobu jàll.
Mais yaa Seyda yi ngay wax nag franchement.
Non mais franchement lii moom
Muy wallaay li muy wax di ngeen ko bàyyi,
Ah
c'est pas ça tient pas la route.
mais bàyyi leen jàmbur.
Amul, c'est pas la cause quoi.
Non, bàyyi leen jàmbur.
Daw laa xul ngay
Yaa Seyda nga ni jigéen ñi nañu bàyyi seen jëkkër
Non, non, arrête.
Mais bàyyi leen
yi
Eh.
jàmbur.
ñu takk ñaareel, ñetteel ak ñeenteel.
Waxal yaa Seyda, waxal.
waa très bien.
Waaw, loolu foo ko teg noonu?
Damaa jëleel sax li Yàlla wax ni mën naa ne, mais dund gi, waaw,
Waaw. Dund gi
Waaw.
Ban dund?
jigéen ñi déjà bari nañu.
Lool.
Benn li dee ci géej gi bari na.
Góor yaa leen ëpp.
Waaw, lool ci góor.
ci góor bari nañ de.
Manifestation yu am jigéen góor ñee dee.
Waaw.
Bu amee 10 yu judd, 9 yi jigéen la ñu nekk.
Waaw. Waaw.
Benn mooy góor. Sëriñ Tuubaa ne woon na,
Waaw.
Sëriñ Tuubaa neen
Waaw, xeertu.
dinañ dem ba jamono jigéen dina dàq ji góor ba góor di yéeg ci kaw garab.
Waaw. Waaw.
Loolu waxin la.
Yaa Seyda.
Maanaam góor, papa ma daane rek, su ma daan rek jox la may ma.
Yaa Seyda.
Maanaam góor day dem ba day manqué, jigéen ñi ëpp, loolu wér la.
Waaw.
Léegi nag bu nekkee bàyyi nga sa jëkkër takk ñaareel, xoolal da ngay am temps,
Yow en tant papa xaaral fu mu nekk dafa baax, maa ngi ñëw.
Yaa Seyda.
Yow en tant que jigéen.
da ngay am temps, da ngay am jot. Est-ce que xam nga chaque jour neexul?
Yaa Seyda.
Yaa Seyda yow tàllalal de, bul déglu kii.
Mais chaque jour neexul, chaque jour neexul de. Te ku dul tukki
ci yow.
Du xam fu dëkk neexee.
doo xam fu dëkk neexee. Gis nga jigéen,
Ci yow.
Fii nag mi ngi
balaa ngaa mën a xam sa bopp dëgg, balaa ngaa mën a xam sa poids dëgg,
ñu ngi lépp nag léegi.
Weesu nañu léegi fii.
Waaw.
balaa ngaa xam yow yaay kan, ñu takkala wujju.
Bëgg-bëggam lay wax quoi.
Waa ci naka noonu?
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yéen ñaar ñi doon ma may ma pare yaa Seyda.
Yaa Seyda bëgg-bëggam li mu bëgg lay wax.
Yaa Seyda
Oh, dafa nekk
Instant bi li muy wax nii moom day
continue.
Waaye jigéen balaa ngay xam ne li ñu takkal la wujj loolu.
raconter live quoi.
Dañ ko bañ nag, neexul.
Seen xol yi ñu ngi tàng ak kii ak
Quelle réalité, quelle réalité, quelle réalité.
Yaa Seyda instant yi moom bëgg-bëggam ak gis-gisam lay wax.
Amul fenn.
Dañ ko bañ.
Waaye jigéen balaa ñuy xam naka nga mën a sëy ñu takkal la wujj loolu
Xam nga man
Waa lii
wax.
xoolal, dañ ko bañ.
mooy rayante leen ndax góor ñi
yaa Seyda
Waaw,
yéen ñi
nga ni jigéen.
dañ ko bañ,
kii lu ko neex lay wax.
Waaw.
dañ ko bañ, mais dafa baax ci ñun. Parce que gis nga Yàlla ni mu bindee nit daf ko xam. Nit dafa gaaw a chargé wu, nit dafa gaaw a fees. Gis nga sa jëkkër sax du dee wàcc, yaa ngi koy ceebu jënal, yaa ngi koy maafeel, yaa ngi koy supp kànja. Gis nga yow aaw bi da ngay dem ba da ngay sonn. Wallahi da ngay dem ba da ngay sonn.
Nga dem ba dootoo amati plat boo toog.
Am na ci jigéen ñoo xam dañuy dem ba benn palaa yu ñu toog, ah wuyu ma benn dootuñu ko amati.
Fi ngay dem tamit loolu nga fay lekk di. Ah.
Ñaareel ba xoolal seeni wax day jeex.
Yaa Seyda.
Oustaz Alioune Sall wax na lu am solo. Oustaz Alioune Sall nee na da ngay gis góor goo xam ne bi mu takkee ndaw si yóbbu ko ci appartement, ñoom ñaar ki si toi et moi, ñu nekk fa di waxtaan di waxtaan, dañuy jékki-jékki rek seen waxtaan jeex. Xam nga nan la ñuy mujjee papa?
Waaw.
Ba nga may doxaan, fàtte nga ba nga may doxaan, téeméeru góor a ngi woon sama gan sa
Franchement,
Mais yooyu dafa neex nag, yooyu ñuy
gannaaw.
non.
fàttaliku noonu.
Yaa ngi dégg, parce que seen waxtaan jeex na.
Li muy wax nii moom franchement amul benn.
Mais su nekkee am na ñaareel, day jékki-jékki dem 2 jours bàyyi la, nga defaraat sa kër, préparé waat yeneen togg yu bees, préparé yeneen waxtaan yu bees, mu namm la.
Nga soufflé. Waaw.
Balaa muy dem ba ñëw fekk nga amaat yeneen feem yu bees. Mais maa ngi lay génneel ci Yàlla, xoolal chaque jour da ngay dem ba yow da ngay taayal. Am na fi jigéen ñoo xam seen doom yi la ñuy yónni, jógatuñu.
Seeni borom kër bu ñu wàccee juggatuñu. Am na ci ñoo xam tam dañoo jàpp seen jëkkër yi ci mystique.
Yeew leen ba nengot
Yeewu leen ba xam ne ñoom seen sëriñ ñere leen dootul takk beneen jigéen.
ci àdduna ñu naagu.
Ñu naagu nag. Dootuñu solu.
Mais léegi yaa Seyda, bu ñu comprendre mooy yow góor yi nañ takk benn, ñaar, ñett ba ñeent.
Dootuñu solu. Sophie, dootuñu solu.
Affaire bi foofu lay gën a neexee.
Dootuñu xeeñ parfum. Dootuñu cuuraay.
Waaw.
Dootuñu taaj. Lépp dañ koy bàyyeek mindaan yi ak seen doom yi. C'est parce que jàpp nañu confiance.
Waaw, Seyda.
Léegi góor yi nañu nekk ay góoru polygame, ay
Seyda, benn baat rek laa la bëgg a dog.
Waaw.
góoru jabar yu bëri. Loolu laa bëgg nga tontu ma.
Société facile quoi, yi wax yi.
Seyda,
Léegi nag
Waa tontu ma ci loolu laataa ma lay passe paye.
benn baat rek laa la bëgg a sëlxal.
Tontu ma ci loolu, góor yi léegi dañu nekk ay góoru polygame ndax moo gën seeni jabar.
waxuma moo gën ci seeni jabar. Waxuma moo gën ci ñoom ñu ñoom it góor ñi.
Gabriel.
Waaw.
Li nga xam ne noo ara li war a nekk.
Gabriel.
Kii li Yàlla di wax yëpp tegu fi, waxu ko.
Li nga xam ne li nga xam ne li war a nekk.
Bul ko déglu.
Li Yàlla di wax yëpp waxu ko.
Waaw, Benoît, maa ngi ñëw ci yow.
Bàyyi jàmbur Benoît.
Waxante dëgg.
Non, pourtant ba muy déroulé, ba muy commencé, nee na damaa teg diine ne damay wax li nga xam ne ci société bi
Mais Benoît, bàyyi jàmbur. Waaw.
Lu tax ngay teg diine ne pour wax li nga
lan moo baax. Waaw, non,
Na wax li mu bëgg moom
xam ne moo yomb li mu
mais déglu rek.
ak ni mu ko gisee.
bëgg.
Waaw, dinaa ñëw ci yow, may ko mu déroulé.
Voilà.
Ba ak li war, li jaadu.
Ayca, ayca,
Yow li war xamagoo ko, xaaral.
Li
ayca, li mu constaté
Ñett moo am.
waaw, baax na, waaw.
ci société bi lay wax.
Ñett moo am.
Waaw. Waaw.
Gis-gis lañ nekk de.
Yow ak Gabriel.
Ñett moo am.
Waaw,
Yow ak Gabriel, waaw, baax na,
Alxuraan moo am.
waaw,
waaw.
Ak hadis
Waaw, baax na, waaw.
waaw,
ak wax boroom xam-xam yi.
Waaw.
dëgg la.
Te dañ koy nangu. Ku ne am nga droit.
Te kenn mënu koo toxal.
Mooy émission bii wax naa la ko.
Gis-gis la, gis-gis.
Nee naa la Benoît day taxaw jaar nii. Amina jaar ne, Père jaar ne, Mohamed jaar ne, Pros, ñun ñëpp ku nekk jaar gis-gis.
Te kenn mënu koo dindi de. Kenn.
Lii mooy àddina. Ku nekk ak sa gis-gis.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Mais day am gis-gis yoo xam dañ koy jël. Gis nga parfois jullit ngay nekk, Yàlla dogal sa jëkkër ñëw ne la dama takk ñaareel, dafay metti. Amul lu ko gën a naqari parce que wax sa ñoom doo wujje. Parce que Yàlla moo ko dogal ci kaw ci yow nga nangu ko.
Wallaay, wallaay.
Jërëjëf.
Mais gis nga Sophie, boo duggee ba ci biir nga dem 1 an 2 ans, di nga gis mën nga am ci sa jëkkër ato boo xam ni bi nga nekkee yow kese amoo ko ci woon.